Sama gars yi, ziar naa leen, j'espère que vous allez très bien. Tey nag nouvelle bu neex moo dal ci askanu Sénégal, ndax mbokk yi, semaine passée yéen a ngi fàttaliku État du Sénégal dafa lancé woon emprunt obligataire u 150 milliards. Tenez-vous bien, tey am nañu 405 milliards. Nga doon laaj fanweer, ñu jox la 405. Ça veut tout simplement dire que nit ñi am nañ confiance ci nguur gu bees gi. Loolu nag lu jafe la, ndax nit moom bu la nit ñi wóoloo rek, loo amul ci yow la. Moo tax il faut être plus ambitieux. Diomaye ak Ousmane Sonko, il faut être plus ambitieux que ça. Foo laajee 100 francs ñu jox la 400, soo ambitieux yi dootoo laajati 100 francs, 1000 francs ngay laaj, te boo laajee 1000 francs di nga ko am. Emprunt obligataire nag forme leb la boo xam ne c'est des levées de fonds locales. Temps yi ñi nekk dans l'opposition yoroon suñu parti politique muy Pastef les Patriotes, lu ñu soxlawaan dañ daan def collecte, levée de fonds. Levée de fonds yi ñuy def nag, temps yi ñuy nekk parti politique doon soxla 200 millions am ko ci diiru weer wala moins de un mois, moom la ñu perpétré tey bi ñu jëlee le pouvoir dans le cadre des emprunts obligataires. Parce que xam ngeen ko, situation Sénégal métti na métti waaye boo xam ne bailleurs yi duñ la leb. Fi nekkoon muy Macky Sall da daan nëbb chiffres yi, maanaam da daan boru ba bu lebee 1000 déclaré 200. Moo la tey bi lépp feeñee, pënd bi wuri, ñu bëri ñemeetu ñoo lebal Sénégal. Moo tax ñu recourir à des CFA bond, à des emprunts locaux. Moo tax jàpp naa ne lii solution la. Dama doon gis nag bi ñu koy doog a lancé, ñu bëri doon reetaan naan de ñii de amuñu, jaaxle nañu, kenn nanguwu leen lebal, ñu ne dañuy lever emprunt obligataire, kan moo leen di lebal xaalis ak dëkk bu bekkoor bi? Waaye jàpp naa ne lii de weddi na li ngeen waxoon lépp. Moo tax ñi nga xam ne ñooy wooyee nguur gu bees gi aventurier di xaar ñu daanu, vous serez désagréablement surpris, parce que aventurier yi nag xam nañ fi ñuy jaar, dañoo yor ay trousse de soins, yor ay réflexes de survie. Incha Allah, àll bi lu mu lëndëm lëndëm dinañ xuus jàll, ndax Ousmane Sonko daf ne réew kenn du ko yor ci tappale, réew ci jub lañ ko yore, ci jub lañ yore réew mi, doomu réew mi financé réew mi. Ndax ñun nag bëgguñoo wekk développement Sénégal ci ay businessman, maanaam homme d'affaires véreux. Bëgguñu koo wekk ci ay réew yoo xam ne soo leen defaree dara, maanaam buñ la lebalee, contrepartie bi mooy jox leen contrat yoo xam ne du avantage yu Sénégal. Bu ngeen gisee keroog Bassirou Diomaye Faye, discours à la nation bi mu def, contre benn contrat bu ñu renouvelé boo xam ne au lieu que renouvellement bi basé wu ci code minier 2016 bi, Macky Sall dem jël code minier 88. Loolu boo xoolee rek xam ne sonn gum sonn soxla xaalis moo tax mu doon tayle suñu ressource. Waaye Yàlla jëlee na ko fi ci jàmm ak salaam, jox ñu jub ñii réew mi ngeen di woowee aventurier. Incha Allah, grâce à leur réflexe de survie et à leur jub, danañ génn ci àll bi. Incha Allah, lu mu lëndëm lëndëm danañ xuus jàll. Sama gars yi, laa bëgg waxtaan ak yéen, ngeen xamee ko noonu. Je vous remercie.
Salam à tous. L'État du Sénégal a pu lever 405 milliards ci emprunt obligataire yi nga xam ne lancé woon nañ ko fan yële, te ñoom ñu amoon ci un objectif initial de 150 milliards. Donc ñu gis ni dañoo tripler quasiment objectif de base bi ñu amoon. Te ñun ñu jàpp ni c'est juste le fruit d'une démarche transparente des nouvelles autorités. Parce que fan yële ñu génn, dégg nañ des mauvaises langues issues de l'opposition et d'une partie des médias yoo xamante ni dañ doon génn di wax ni autorités yi waruñu woon def communication bi parce que day dawloo investisseurs yi, partenaires internationaux yi dootuñu bëggati ñëw di investir Sénégal, FMI bëggatul ànd ak Sénégal. Donc li xew ni tey, c'est un pied de nez à toutes ces personnes qui ont essayé de manipuler l'opinion, parce que lii lu muy firndeel mooy aujourd'hui que les investisseurs ont envie d'investir au Sénégal parce qu'ils font confiance aux nouvelles autorités. Sénégalais yi nekk ci biir réew mi bëgg nañ jox seen xaalis ñi leen jiite, parce que xam nañ ne dinañ yor yorin bu sell finance publique yi ñu leen dénk. Donc muy des gages de bonne gouvernance, des gages de transparence yi nga xamante ni loolu lañ doon yàgg bëgg ci ñi nga xamante ni ñooy jiite réew mi. Donc aujourd'hui lii jàpp nañ ni c'est un nouveau pas majeur vers la politique d'endogénéisation de notre économie bi ñu yàgg bëgg, parce que yàgg nañ leen dégg ñoom ñu ne dañoo bëgg une économie endogène. Loolu lu muy tekki mooy gën a dooleel suñu secteurs yi nekk ci biir réew mi, mooy le secteur agricole, le secteur halieutique, artisanat bi ak leneen ak leneen, ba tey jii secteur yooyu noonu mën a porter notre économie nationale, ba nga xam ne dañu soxla di jéggaane dara, di dem di uti ji à l'extérieur loo xam ne mën nañ ko produire suñu biir réew. Muy maanaam ay FMI wala yeneen organismes internationaux yi dañuy nekk des prêteurs de dernier ressort. Donc loolu lañ gis ni nguur gi ñu ngi koy nekk di ko matérialiser à travers comme genre emprunt obligataire bi nga xamante ni c'est un canal parmi tant d'autres pour pouvoir endogénéiser notre économie nationale. Te ñu jàpp ni ñun dafa nekk en corrélation parfaite avec la politique de souveraineté bi nga xamante ni ñoom am nañ ko ci vision 2050 bi. Donc loolu yëpp di tekki ni rupture bi nga xamante ni ñu ngi ko doon laaj par rapport à la gestion de notre état, ñu ngi nekk di ko gis.
Il y a un sursaut patriotique de la part des Sénégalais pour accompagner cette rupture bi nga xamante ni dirigeants yi ñu ngi koy def dans la transparence et avec un langage de vérité. Ñu jàpp ni donc toutes les personnes qui ont essayé gëmloo nit ñi ni autorités yi nekkuñu woon ci yoon bu baax, tey jii jàpp naa ni ñoom ils ont eu leur réponse, parce que lii Sénégalais yi firndeel nañ encore leur loyauté et leur confiance envers ces nouvelles autorités par rapport ak ni nga xamante ni bëgg nañ relever économie bi, surtout ci ni nga xamante ni noonu lañ ko fekkee ak ñaawteef yi ci régime Macky Sall bi jot a def. Donc analyse bu ndaw boobu lañ ci doon def, di leen jox di daje ci yeneen vidéo ñuy def, incha Allah.
Ñi doon wax naan ñi voté président Diomaye dañoo découragé, ñi doon wax naan investisseurs yi daw nañu, ma leen fàttali ni état bi 150 milliards loom la waxoon moom la soxla, jox nañ ko 405 milliards, presque triplé nañ li mu soxla woon. Projet bi, incha Allahu rabbi, dara du ko teree yegg fu mu jëm. Naan leen ndox mu sedd te muñ.
Waa gars yi, sama waa ji nee na naa leen yëgal ne xaw ma ndax yëg ngeen koom déet, ndax nag xam nga gars yi moom mooy loolu, ndax ñii ñu ngi liggéey kulunaa yaa ngi wax ñu ngi sos bañ nañ ko sax ndeysaan ba ay journaux ak ay affaire lañ ñu bëgg a concentré la ci ay yàqkat yu ñu jàpp. Waaye 150 milliards yi nga xam ne moom la état Sénégal doon wut ci doomam yi pour emprunt boobu ñu leen doon wax, daanaka nee nañu def nañ ko ci 14 fan. Voilà, donc kooku suñu frère Khadim Bamba ko wax, mi ngi noonu. Ku mer nag bokkoo, waaye li ñu leen bëgg a yëgal daal mooy ñii ñu ngi liggéey te ñu ngi ci yoon bu baax bi. Lu ñu laaj ñu teg seen loxo. 150 milliards yooyu ñu doon laaj daal, ci 14 fan yi mat na sëkk. Waaye lu tax waxu leen ci? Ay waay, journaliste Sénégal ak kulunaa yi, wax leen ci yooyu. Mooy fulla ak fayda moom la Sénégalais yi soxla. Peace. Waaw, bii la Wolof Njaay dina biis, dañ koy biis rek, parce que biñ leen joxee information yi léegi ne leen emprunt boobu Sénégal doon laaj muy 150 milliards, dajale nañ ko ci 14 jours. Ginnaaw loolu nag am nañu information toujours jóge ci suñu frère Khadim Bamba, nee na non seulement 150 milliards la ñu laajoon, waaye 405 milliards la ñu am. Maanaam 150 rek la ñu doon laaj, waaye am nañu 405, soit deux fois, presque trois fois, ndax bu nekkoon 450 rek muy trois fois. Donc nee nañu leen projet bi loolu espoir moo koy def, te nit ñi suñu amee espoir dañuy jël seen xaalis investir ko.
Salaamaaleykum. 405 milliards la waa Sénégal yëkkati jox ko seen président bi ne ko liggéeyal. Man nag li xale yi wax dong lay wax. Ku siisu li xale yi wax, ku siisu la ca topp, ku siisu la ca topp. Non, vraiment nag, billahi, Sénégalais yi amuñu dina moo leen de. 405 milliards ci lu matul 2 semaines. État bi mi ngi soxla woon 150 milliards ci lu matul 2 semaines, ngeen jox ko 405. Yéen du ngeen xalaat, yéen da ngeen a pare pare ci boppam ngeen def. Non, non, lii moom lii mënul nekk, lii mënul nekk. Wasalaam.
Sama gars yi, nuyu naa leen. Xam ngeen ne semaine bee ñu génn, état bu Sénégal dafa lancé woon emprunt obligataire. Ñu bëri doon wax naan Sénégalais yi moment bii dañu xiif, amuñu liggéey, dañu sonn, xalaatuñu di jël li nga xam ne loolu la ñu amoon akus néew naan nañ koy lebal état bu Sénégal. Ma wax leen ne leen si 14 jours ginnaaw bi ñu ko lancé ne dañu soxla woon 150 milliards, si 14 jours Sénégalais yi dajale nañ 405 milliards, soit 240 % de dépassement. Kon loolu li ñu wane mooy Sénégalais yi am na si ñoo xamante ni pare nañ pour lépp lu ñu leen laaj ngir defar seen réew. Lépp lu leen état bi laaj, pare nañ pour lebal ko, parce que xam nga Sénégal lan la manqué woon? Mooy ay njiit yoo xamante ni jub nañ, wóolu nañ leen. Parce que wóor na ma lii bu doon jamonoy Macky Sall, xëy na mën na bañ a am lu toll nii, mais ñi fi nekk nii, xëy na Sénégalais yi dañ leen a wóolu, te loolu mooy li gën a jafe. Loolu boo amee rek am nga lépp, mooy nga am légitime populaire, mooy nit ñi gëm ne yow mii kat lépp loo xam ne yëkkati nañ jox la ko, di nga ko dugal fi nga ko war a dugal. Kon lii ñi nga xam dañu complexé doon wax naan non, gars yi lan la ñuy xaar pour dem lebe ji si bitti xaalis, pour man lii war na leen a yey. Ñu xam ne affaire du toujours rek ngay dem di tàllal loxo tubaab yi ñu lay lebal ba pare di si teg ay taux yoo xamante ne nii pour nga jot si rek beneen problème la, ba pare day yàq sa der si àdduna bi. Alors que bu fekkee say doomi réew dinañ la lebal si sutura, amul kenn koo xam dina la defal notation, kenn du la defal dara.
Kon lii mooy patriotisme, lii mooy bëgg sa réew. Kon dama bëgg ñu sargal Sénégalais yi nga xamante ni nii jël nañ seen dërëm, seen ñaar dërëm, ñu dugal ko si, parce que affaire yi nag du question que ñu yoroon ay millions rek ñoo doon dugal, parce que 10 000 francs la commencé, 10 000 francs baluwaay. Man li ñu sargalee Sénégalais yi, dama bëgg nag ñu may leen ay cœur yu bëree bëree bëri. Te vidéo bi dama bëgg gars yi nañ ko partager partout, parce que c'est très important. Gars yi faaw ñu yëg ne li état bi lancé woon muy Patriot Bond, muy emprunt obligataire, doon laaj 150 milliards, Sénégalais yi jox nañ leen 405 milliards ci 14 jours. Ci 14 jours lañ leen ko jox. Non, lii c'est magnifique, parce que lii dafa rafet. Tey yeneen réew yi sax dégg ko, xam ne voilà, Sénégal kat li mu def nii, kon ñun yeneen dëkku Afrique war nañ koo mën a def. Te lii yoon la boo xamante ni nii autorités yi dañ leen ko tëjil. Nañ ci profité ci occasion bi, buñ ko nangoo bàyyi, heure bu ñu soxlaatee nañu lancer pour Sénégalais yi lebal leen, parce que am na ñoo xam ne pare nañ pour lépp lu ñu leen laaj pour seen réew mën a jëm ci kanam. C'est très important. Kon bravo les Sénégalais. Te lii ñëpp ko war a magnifier. Képp ku yor xol bu rafet, xol bu sell te daraay kiñaan nekkul ci biir xol, billaahi di nga ko magnifier. Soit nga def vidéo wax ci, soit nga partager image bi, soit nga partager vidéo bi ñuy def nii sax. C'est très important. Yàlla na leen Yàlla fay.
Waaw sama gars yi, ñëwati naa di fësal lu bees tàq loo xam ni ba Sénégal di Sénégal bi léegi mu ngi fi doo ko am. Ne gars yi ñëw leen ngeen lebal état xaalis, après bu ngeen di delloo kenn ku nekk dina am intérêt ci tegu. Au lieu ñuy jéggaan di lebi ci àll bi, léegi say doomi réew ñoom kenn ku nekk daa génne ci gafakaam lebal la. État bi soxla 150 milliards, dem ba sax dépassé na ko ba 405 milliards. Ba mujj gars yi dañoo clôturer. Gars yi ñi doon wax naan Ousmane Sonko daa dugg réew mi ci guuta nangam sangam, jéem leen ngeen def li mu def. Képp ku ko fi woote woon ne carrément gars yi kaa leen cotiser 100 francs 100 francs sax doo ko gis. Mais Ousmane Sonko lépp loo xamante ni laal na ko, jàppale ni ca kanam la jëm, ndax mbiru suñu borom la. Kulunaa yi seen xol dina gën a dagg. Seen waa ji nag Mansour Faye mii boobu ngeen jëm koo dottu ni ñuy def xar yi, sinon dina rëcc de, dottu leen kii.
Allahu akbar, allahu akbar. État au Sénégal 150 milliards la laaj investisseurs yi nekk ci réew mi jox ko 405 milliards. 405 lañ jox état au Sénégal investisseurs yi nekk fii. Nit ñi dañoo yaakaaroon day échec, mais 150 la état Sénégal laajoon, 150 milliards, investisseurs yi jox ko 405 milliards, muy lu amul fenn. Te pourtant état au Sénégal da doon laaj FMI 237 milliards bu ma juumul. FMI nekk fi di yéex yéexlu, mais instant bi ni am nañ 405 milliards. Soxlaatuñu FMI, soxlaatuñu Banque mondiale. Sénégal billaa wala incha Allah day neex, billaahi day neex. Kuy xaar ñiy échoué, ñiy échoué, yaa ngi nax sa bopp. Sénégal nguur gi day réussir de, billaa wala day yi ñu réussir. Waaw, mu des yeneen nag.
Jub lu ko waay jëndee jar na ko. Président Ousmane Sonko, barke alxuraan, amati nga ndam. 150 milliards nga soxla woon, Sénégal dajaleel nañ la 405 milliards pour financement wu réew mi. Barki Serigne Touba Mbacké, pour 2025. Président Ousmane Sonko, doo nit, yàlla sa jàmm yàgg. Président Ousmane Sonko, Sénégal, barke alxuraan, jaratul ñuy laaj FMI, jaratul ñuy laaj Banque mondiale. Suñu réew mi mën nañ koo defaral suñu bopp, lu mën a nekk la, barke alxuraan.
Salaamaaleykum. Comme sama yaay ni mu koy defee rek, bëgg fàllu, yàlla na jàmmam yàgg. Képp kuy kuluna, xibaar bu bees tàq laa leen andil, muy que xam leen ne 150 milliards yi ñu doon laaj pour affaire emprunt obligataire bi, léegi mat na ba léegi ëpp na sax, ndax moo ngi ci léegi 400 milliards. Maa leen ko wax, 150 milliards, léegi ñu laal ñu 400 milliards. Loolu moom mooy cin bu tàq la. Maa leen ko wax. Léegi nag Bara Dolly mi nga xamante ne ndaanaan la, maa ngi koy bàyyi rek mu nuyoo suñu waaj.
Mais bu leen 2 at ci ginnaaw Ousmane Sonko ñu àndoon.
Kenn du ko rey. ndax moom opposé xam. Kon Bara Dolly, yàlla na sa jàmm yàgg.
sama wax la doon campagne. Bu leen fàtte loolu.
Tànn Bara Dolly.
Bu leen fàtte ni maanaam Ousmane Sonko li mu nekkul candidat moo tax ma jàppale beneen candidat. Bu leen fàtte loolu. Ousmane Sonko ba nekkoon candidat élection présidentielle, moom lay jàppale, parce que loolu laa waxoon na moom si kaso bi. Saa wax du dañ. Te décision bi ma jël nii, am nañu bokk Pastef ñoo xamante ni wax naa seen ñoom avant ma koy jël, mais teewul bu lépp jàllee, ñoom Yàlla jox leen réew mi, ma àndoon na ñoom, gën leen a xam xam dëgg gi nekk si ñoom ak jub gi nekk si ñoom. Mais bu ma ànd ak ñoom jàppale leen, nan nga bëgg ma def ko? Damay ànd ak ñi nga xam ñoo sàccoon xaalis réew mi, tey ñu opposé, ma ànd ak ñoom, te bi nekk si nguur gi 12 at àndu woon ak ñoom ci maanaam yenu maanaa ak ànd sa xel.
Macky Sall dana fi nekk 12 at, ma xeex ko ba dugg si kaso, nangu samay kër, tëj sama entreprise, anduma ak ñoom. Tey ñoom ñu nekk opposition, ma dem ànd ak ñoom si opposition di xeex ñi nga xam ñoo nekk samay xarit. Est-ce que loolu yenn na maanaam? Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg. Leer na, waaw.
Maa la ko wax. Bara Dolly, bul opposé wu de, bul opposé, bul mës a opposé. Ñëwal yow, ñun dañ la bëgg, Yàllaa def loolu. Maa la ko wax, bul opposé de, dañ la bëgg, suñu xool nga ne. Gars yi nag, Pastef nag, lii du Bara Dolly nag bu ñëwee du ay kii, moom du deful loolu. Bara Dolly si ñun la bokk, ndax ñëpp xam nañ ne moo jël otoom, moo pro ñu ànd ci muy campagne, ñëpp xam nañ ko. Kon Bara Dolly bu ñëwee rek, ñu moom toppewuñ ko dara. Mbàkke Balla Aïssa, Yàlla na sa jàmm yàgg, ñëwal ci jàmm ak salaam, dégg nga. Kon gars yi, maa ngi leen di siyaaral.
Salaam salaam salaam, bég bég bég, kontaan. Waaw, ñun suñu mbégte mi am ci fan yi, Yàlla na ko saa borom yokk, barke Seydina. Moo tax gis nga nit ki lay dugg rek nay lu wóor ak lu dëgg. Boo nekk ci dëgg, Yàlla sa borom mi ne sàkk moo lay jàppale. Xool, état bi soxla woon 150 milliards, patriotes yi Sénégal yi bëgg seen réew ñu defal benn cagnotte connecté pour connecté xaalis pour ñu lebal état bi. Ñu jënd connecté 150 milliards pour jox état bi ci 10 jours, gars yi ñu ci 450 milliards. Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Loxo yi demul FMI, ab tubaab lebal nu ko, demul États-Unis, demul ci benn pays. Ay doomi Sénégal yu bëgg Sénégal, gëm projet bi, ñoo financé projet bi ci 150 milliards yi Jomaay soxla woon. Ñoom ñu connecté 450 milliards. Ba léegi nii gars yi ngi laaj connecté bi. Xamu na ne affaire nii la demee. Gars yi bari dugg, maanaam information bi dafa jàllutul bu baax, mais am nañu fi ne nii ñuy laaj pour gën a dugal seen xaalis pour gën a jàppale état bi ci connecté bi. Ñii buñ soxla woon ko waxuma 150 milliards, mais buñ soxla woon 1000 milliards, Sénégal dañ ko connecté jox leen, parce que xam ne ñii nit ñu wóor la, ñu jublan seen xaalis, kenn du ko lekk. Te fii réew ñoom juguñu pour du defar réew mi. Gars yi nekk leen nit te bàyyi télé yi dooméraam yi ngeen seetaan. Ñun pare na nag fii ne nii ñu xam suñu bopp, xam ñooy ñan. Imagine leen tubaab ba Ousmane Sonko xalaat, xool leen ba depuis ba nu commencé nekk ci projet bi, lépp lu projet bi soxla, gars yi defal nañ ko. Koy nañ fi million campagne def lu ne, mos ñoo jël dërëmu état bi, mos ñoo jël ñoom Ousmane Sonko muy Diomaye, mos ñoo jël seen benn dërëm di ko campagne woon ñu koy def ci réew mi. Patriote yi bëgg projet bi, gëm Sénégal, ñuy jël seen xaalis du ko financé. Gis nga tey bu ñu demee Diomaye ne dafa soxla 150, gars yi connecté 450 milliards ci même pas 10 jours. Nañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin. Ñii daal, képp ku leen yéen a sofaan, Yàlla na saa borom teg musiba mbamba kubam. Képp ku leen yéen a échec, Yàlla nga échec yaag sa njaboot. Ñii daal xamul lu ñu def, leen ñaanal Yàlla, Yàlla fa leen cat, musal leen seytaane, cat ak làmmiñ pexem noonu. Wax dëgg Yàlla, ku béggut ñun patriote bi bég nañu. Connecté 150 milliards la noonu laa ñu jox leen 450 milliards, te connecté bi arrêté gul, gars yi ngi ci am ñu ko yëguloon parce que information moo jàllatoon. Alhamdulilah rabbil alamin. Mais gars yi dina may ay kër te abonné, parce que temps yi bëgg naa def live bu neex pour ñu parti ñu waxtaan ci action gouvernement yi. Temps yi ci loolu laay dox, di dugg ci gars yi, di xool état bi leen fi liggéey, ma dugg sam def sama live, di toog ñu ci waxtaan. Képp ku ci am sa xalaat nga wax ko. Lii mooy ab patriote. Patriotisme nii lay mel. Lépp loo xam ne sa jiit bëgg na ko rek, nga di jënd ko teg ko ci loxoom. Kon nag gars yi déggeen ko noonu, nan ko jàppe noonu. Maam képp ko xam ne am nga sa xaalis pour bëgg a jàppale projet bi, connecté bi ngi daw ba léegi. 150 milliards état joxoon fi leen ci 450 milliards, day gën a yokk. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal, def ko tout le patriote. Wasalaam.